Ci wàllu kale yiñ kale gars yi ci parrainage yi tamit.
Waaw, loolu ci Waaw.
Foofu am naa ci ay njàngat mooy. Macky Sall jël na Mimi Touré mu def ko tête de liste am nationale. Loolu nag dana am laaj bu ñuy delluwaat ci gannaaw. Mooy Macky neewoon na moo gañe local yi. Ana ña gañe woon? Lu tax defu leen tête de liste?
Doy na waar.
Lu tax mu dem jël, maanaam mi ngi mel ne ku yor ay yére ab armoire. Boo solee yére bi mu tilim, nga yóbbu ci yére ca fóot ma. Boo demee ba ne am naa yére yu bees ci biir kii bi, ñu fekk la ci fóot bi ngay tànn loo sol. Day tegtale na ca armoire ba yére nekkatu fa.
Nekkatu fa dara.
Ndax Macky mënoon naa jël ci biir gouvernement, bu dee moom ñi gën ci réew mi, intellectuel, mën a liggéey, ñu ngi ci biir gouvernement am. Warta woon a fekk comme seppi sànni barki démb ne la jëlatuma la, soxlaatuma sa xam-xam. Warta woon a dem ci kooku naan ko kaay jiitelaat ma sama gouvernement, ñu dem élection. Kooku da ngay xam ne moom sax la ma la waxoon Lam xamoon defatu kii ko.
Kooku ndoxatu démb la.
Donte nag Mimi Touré liñ ko fal mérito na ko. Parce que Mimi Touré, Macky Sall def na ko nu ne. Maanaam liggéeyal da koy liggéeyloo ba mu sonn, mu sànni fee. Dem jëlaat sànniwaat. Tey nag lii mu ko jël, xëy na bu gañee mën naa dem président assemblée, parce que mérito na ko nag vraiment. Parce que am na courage su ànd ak Macky. Donte Macky neexut a àndal, ndax day yàbbe di sex. Noonu la demee. Léegi bu ko defee, Mimi Touré bi mu ñëwee nekk tête de liste bi. Kon fan mooy seefu Mimi Touré? Kaolack. Serigne Boub ak Fadel Barro, ñoom itam seen sees Kaolack la. Ah, rekk la nañ leen. Est-ce que du dañ ne comme Mimi Touré moom mooy tête de liste bi, au moins nañ ko fàkkal Kaolack mu gañe Kaolack. Balaa ñu ne tête de liste ba sax dañ ko dóor ca bureau de vote ba.
Waaw, c'est vrai.
Xeex loolu mën naa génne Serigne Mboup ak Fadel Barro.
Ndeysaan, Serigne boobu.
Ku mel ne Pape Djibril ñëw na jàll na.
Waaw.
Man nag jaaxal na ma Pape Djibril diggante bu gàtt bi ñëw na jàll, Bougane ñëw na jàllut.
Waaw.
Aar Sénégal ñëw na jàll. Cheikh Alassane Sène jàpp naa ne yaakaar jàll na. Ku mel ne Pape Diop bokk gis-gis jàll.
Waaw.
Ñooñu nu mën a jàll, ñii jàlluñu, loolu xalaat la. Dàquma nag ne dañoo am seeni parrainage, parce que parrainage lu ñuy wut la rek.
Waaw.
Voilà, waaye daal fu Bougane mën a ñàkk tële ay parrainage moom, jàpp naa ne nag moom war naa bàyyi politique bu fekkente ne loolu la.
Bougane, waaw. Dem na ñaari examen.
Donte nag Donte nag moom tamit war naa xoolaat ni muy doxale ci politique.
Bougane.
Mooy bu njëkk mooy fi mu waroon a jaar dafaa jaarut.
Muy fan?
Bi ñu génnee ci local yi, li mu waroon def mooy dem installé wu Yewwi.
Waaw.
Ànd ak ñoom xeex xeex bi, bu élection locale yi jàllee mu ne sama contrat ak yéen mat na, dem jéem a wuti présidentielle. Mais beru di xeex da lay indil ñaari noon.
Waaw.
Mooy ñi nga waroon a àndal te àndoog ñoom dañu lay cuuj. Noon bi nga jàkkaar loolu mi ngi ñëw. Bu ko defee nag da ngay perturbé wu.
Waaw.
Parce que Bougane actuellement nii day dem ba ñi nekk ci opposition bi, buñ gisee fuñ ko mën a fàdde dañ koy fàdd, parce que nangu la, maanaam da leen dafa nekk ci seen kanam, nekkut ci seen ginnaaw. Àndut ak ñoom, bàyyiwu leen. Pouvoir bi tamit dañ koy song, continuer song. Kon donc moom dafa waroon a dem Yewwi, loolu moom moo nekkoon lu logique.
Moo nekkoon
Su demoon Yewwi, nekk na meeru Mermoz. Su demoon Yewwi tey jii mën naa am dana dégg son excellence monsieur le président.
Mën na ko dégg, waaw.
Monsieur le député.
Monsieur.
Su ko defee Honorable député laay wax.
Honorable.
Su ko defee jéem a dem wuti son excellence président de la république. Waaye ni mu ko jaaree, ñàkk a mën a politique daf cee bokkut. Ba pare dafa ñeme kayma politique yi. Parce que bu fekkente ne Bamba Fall mii nga jël def ko sa mandataire ci local yi.
Cere Fall.
Ñu dàq la. Ñu validé la, invalidé la. Bamba Fall bala dem. Nga demaat jël Kalidou Niass.
Waaw.
Kayma politique.
Waaw.
Mu ñëwaat defaat la même chose.
Waaw.
Ñi récité la parrainage mu dem. Est-ce que moom mouvement bi am na maanaam wàllu administration bu sérieux, bu baax Li ci des mooy ñoom Aar Sénégal, gis naa Serif Montero ñëw na nekk na ca ñoom.
Waaw. Bu koy doxal mbir yi.
Serif Montero nag moom Macky Sall moom depuis lii sa wel jooju Njaay ca Kaolack ak tey jii tàqalikoo wuñ.
Ah.
Waaw, luñ def nag ba mën a dëkkoog moom jaaxal na ma. Xaw ma nag tuumaalu ma leen de.
Waaw.
Waaye Serif Montero moom Macky Sall la moom, loolu moom mën naa ko Waaw, ah.
Macky Sall.
Waaw, dama ne la lii sa wal jooja ca Kaolack lañ ànde woon ba université ba palais.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar ñooñu moom ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Léegi nag lan lay wut Aar Sénégal?
Waaw.
Xamul.
D'accord.
Voilà.
Loolu doy na waar.
Waaw, loolu moom wóor na.
Ah, doy na waar.
Bi ci des mooy dama leen di jàngal dara, dama leen di ba may ab jàngat boo xam ne ay local ak ay législatif, képp ku ciy demati te nar a am dara, nooy def ba xam ko, ak ku ciy dem te narta am dara, nooy def ba xam ko. Mooy saa boo déggee ñu investir liste yi, coow li ne kur rëbb ca coow la, foofaay ami député.
Waaw.
Saa boo gisee ñu investir liste yi, kenn kaasut, kenn merut, amuñu ci nit. Yeewi.
Waaw.
Bàyyi naa, mer naa, gedd naa.
Waaw.
Foofa la yëfee ne.
Foofu la yëf ne.
APR bàyyi naa fii ne Macky Sall ñemewul a génnee liste bi. Parce que defe na ne bu ko génnee rek àdduna tukki.
Dëgg la.
Dégg nga, léegi nag bàyyi naa, mer naa, gedd naa, foo ko dégg xamal ne foofa ay nit a nga fa, am nañ ambition teg dara.
Waaw.
Waaye ku mel ne tey ji Aar Sénégal dégguma fun xuloo fenn.
Waaw, xul duñu xuloo.
Bougane def na listam, dégguma coow.
Waaw, Bougane amul xuloo.
Serigne Mboup def na listam, dégguma coow. Buñ demee duñ am.
Pape Djibril moom nga waxoon tamit, bëgg naa nga ñëw ci tuuti.
Parce que coow la bëri.
Pape Djibril, noo gisee kiyam beeg yooyu? Wax wax nga ci parrainage beeg yooyu, noo ko jàngatee, Pape Djibril Fall?
Parrainage Nu ma ko jàngatee?
Candidature am, waaw.
Non, xam nga Pape Djibril lu bees la, dañ koy bàyyi mu doxal, ñu xool. En tout cas nag man, lu ma ci bu ma ko amaguma lu ma ci mën a wax daal. Parce que mi ngi def nii, xam ma financièrement nu muy doxalee.
Amagoo loo ci mën a Waaw.
Parrainage bi doon naa ragal ñi kale ko, jàll na. Ah, maa ngi xool. Loolu la.
Ni mu jàllee te Bougane jàllut, loolu
Waaw, loolu nag bul ko ba tey jii Pape Djibril mën naa gën a sérieux Bougane ci liggéey bi.
Bougane moom day wëndeelu.
Waaw, Bougane, parce que man Bougane man Bougane mënuma comprendre toujours sa mandataire.
Programme Macky Sall programme. Waaw.
Ki nga xam ne yow moom nga jël sa bakkan, maanaam sa da ngaa jël sa laab bakkan bi bind ko jox ko ko. Kooku saa bu ngeen demee ci élection yi, bu problème amee, du ko naqari mais day bàyyi. Kon kooku da ngay xam ne kii amul woon yéene nga dem.
Ñi muy jox bakkanam moom bakkanam bi war na koo téyewaat.
Bougane moom ñàkk a demam. Bougane ñàkk a dem bi na koy xool ci mandataire am yi. Parce que damaa seetlu saa bu ñu ne dem Bougane demut, ka tax demut moom day baax.
Waaw.
Kon day mel ne mission la amoon pour ñoo ñàkk laa dem loo rek.
D'accord.
Loolu na ko bàyyi xel.
Jërëjëf Cheikh Bara. Kon dañuy yegg nag ci ki nga xam ne moom la ñuy wax maire de Dakar, mi nga xamante ni bii démb ca wàllu liste ya génn na tegante dënn, daal di xaacu doxal noo xamante ni bii après kuréelu APR gi génn nañ, ñoom Cere Fall tontu nañ ko, daal di wax ne waaw, moom li muy def waru ko def, ñoom dañoo rus sax, et cetera. Noo gisee sorti Barthélemy bi ak tontu Cere Fall?
Waaw, léegi nag loolu il faut nag tamit li Alxuraan li ñu naan xol li xaqa walaw kaana murran moo ci yax. Am na ci fausse information yu ci bëri yu am ci côté opposition bi ak manipulation.
yu ci am Manipulation am na ci.
Loolu moom am na ci. Am na ci loo xam ne dañ koy delloo ci mbirum loi, am na ci loo xam ne dañ koy delloo ci mbirum politique.
Politique.
Li ñuy delloo ci mbirum loi mooy maanaam li ñuy delloo ci mbirum politique laay wax. Mooy waa Benno Bokk Yaakaar moom dugg nañ ci guerre bi.
Dugg nañ.
Waaw, mi ngi mel ne ni ma leen séenee démb. Buñ doon seetaan match Sénégal Égypte ba mu yàggee ñu seen penalty.
Waaw.
Xam nga stade bi moom kenn dootu toog. Ñëpp nan wadet taxaw ne yaa.
Waaw, waaye
Boo xoolee démb seen conférence de presse bi ñu def, ba ñuy feetu seen victoire présidentielle sax, conférence de presse ba melul woon noonu.
Ah.
Te conférence de presse bi sorti Barth bi moo ko waral. Kon da ngay xam ne biñ koy coordonné matul sax 30 minutes, matul une heure de temps.
Waaw.
APR nag ku leen xam, xam ne maanaam Amadou Ba, ay ñoom Farba Ngom, ñooñu ñëpp maanaam taf taf moins de une heure de temps ñu dajaloo fi, def fi benn conférence de presse ànd.
Waaw. Waaw.
Loolu Macky Sall doon ko man. Amul kenn ko am pouvoir ci biir APR ko mën a coordonné ci 30 minutes, une heure de temps.
Loola.
Conférence de presse bu toll noonu. Amadou Ba nga xam ne kañ nga ko gëj a gis ci activités yi sax mi ngi woon toog. Kon da ngay xam ne loolu Macky moo nekk moo ne lu gaa yi jóg leen. Penalty am na.
Aywa leen.
Léegi nag est-ce que ñoom seen penalty bii dinañ xoole ba mujj arbitre ñu naan nañ dem VAR ak bu ñu dem VAR?
Waaw.
Du ci am. Boo muy naan arbitre bi doo fee demee VAR taxawal. Waaw, léegi nag ñoom Bart dem ko làmbu ja fekk mbër moo xam ne daa man tànk nga may ko tànk lañ def.
Waaw. Waaw.
Waaw, ndax koo xam ne da nga koo daaneel ba amul yaakaar ci boppam, ba ñim gën a fonk. Koo xam Macky Sall xam ne bu doon fu mu am yaakaar, bu jiital nu mu tuddati mi ku xees ki dëkk biir Dakar.
Waaw, waa jooju.
Ndoye.
Xaw ma nan Ndoye.
Waaw.
Alassane Ndoye xaw ma.
Waaw, Alioune Ndoye, du jiital Alioune Ndoye Dakar.
Waaw,
Xam ne défaite la moo tax mu far jël Alioune Ndoye teg ko fa.
Waaw.
Léegi nag lii ñoom itam dañ koo may yaakaar ci boppam. Léegi nag suñ demee VAR nag VAR. Léegi nag may jël affaire bi, léegi penalty bi am na. APR yuuxu nañ ne dañuy dóor. Waa Benno Bokk Yaakaar, waa Yewwi ne nañ non du penalty, ñun waa ji laalu ko. Léegi nañ dem VAR.
Waaw.
Pir VAR.
Waaw.
Léegi est-ce que dañoo war a invalider liste mag dëj nax yi nag laay wax ba pare. Doog a dem VAR.
Waaw.
Déthié Fall ak ñoom Khalifa Sall ñoo déposé liste bi.
Waaw. Waaw.
Góor ne ca. Teyuñu ko nag, gis naa ab Cheikh Mbacke Bara Dolly naan ñoo ko tey. Teyuñu ko, loolu du dëgg. Na ma Yàlla jéggal sama sëriñ nag, waaye loolu amut.
Aha, sa sëriñ ngay weddi nii.
Non, teyu non, teyu ko, teyuñu ko. Xam nga lan la?
Teyuñu ko, waaw.
Ñoom dañoo war a bàyyi war a defar ab liste avant. Ñu dem toog ba ay waxtu yu néew des nga nekk biir kii fi seen bureau boobu yor junniy këyit remplir fii kee toog fee remplir, loolu mooy erreur bi. Ñu dugal ko. Léegi nag buñ ko dugalee nañu am courage ne dañoo juum dugal ko. Waaye buñ naan gaayee ko soppi. Loolu manipulation la, du noonu.
Manipulation.
Voilà, kenn soppiwu ko.
Kon yow Gëmoo soppi bi.
dëgg. De, kenn soppiwu ko, loolu dafa mënta nekk. Ñoom ñoo fa yóbbu liste bi noonu ñu ko dugalee, noonu la mel.
Noonu la mel.
Dañoo waroon def trois yu jigéen ak quatre yu góor. Ñu dem fàttee def, ñu def deux yu jigéen, fàtt kenn ki Joseph moomu ñu dugal. Dañoo yàkkamti dem dugal ko ca, fekk déedéet, góor la. Loolu mooy erreur.
Joseph.
Waaw, waaye nag du lu kenn dindi di dugalaat lii.
Ndekete góor la.
Loolu amul, amul, bu ñu ko waxati. Loolu amul, kenn defu ko. Dégg nga, léegi nag bu ñu demee VAR.
Mais amul temps wu pour.
Waaw, léegi nag VAR laa lay yóbbu. Loolu loi bi ci boppam. Parité dafa nekk gan Sénégal, parité.
Waaw, dafa
Loi bi pour mu normal ba tëdd ba tëdd, dana fi def 20 at, danañ ci dem 10 yoon ay élection mu ñuy indil problème. Ñu koy jéem a dabbu, di ko jéem a dabbu, di ko jéem a dabbu. Parité bi moo fi yàggut. Léegi nag, Mbàkke Bawol gii ci Touba. Maire ba Gallo Ba la tudd. APR la bokk. Liste bi mu duggee ci élection locale ba nekk maire, lu mel nii ñuy toppee ñoom Barthélémy ma nga ca.
Ma nga ca.
Waaw, ñaari jigéen la jël taqale leen, daal di juum.
Kon kañ vaara.
Ba mu ko waxee, man tax ma yóbbu leen VAR. Bañ ko waxee, kenn invalidé wut listam. Kenn térewu ko jël ndamam ba mu gañe nekk maire. Kon lii mënta dagan ci Gallo Ba ca Mbàkke ñëw di xaraam fii ci Barthélémy.
Waaw, loolu mënul ne.
Gallo jàll na ca. Fii nañ leen bàyyi ñu remplacer wala ñu xool nuñ ko defee, waaye amul, maanaam vide juridique la.
Vide juridique.
Comme la kii defoon. La kii defoon, nu mu tuddati? Birane Ngom. Birane Ngom bu pas ba dawaloon liste kii.
Daw ak liste.
Xam nga daw ak liste, kenn mësu ko prévoir. Kenn xamut woon ne nit ñeme naa jëli liste daw ak moom. Lii am tamit, kenn prévoiru ko. Ci loi yi. Suñ ci xañee benn, suñ leen ci jàppalee, waxtaan la. Suñ leen ko xañee, waxtaan la. Waaye moom loi bu ci àtte amu ci. Te nag comme que nag mayoon nañ ci ak yombal waa APR, bañ dem ci ba nekk ci maire. Assome Diatta mii def na ko. Ci Bennoo Bokk Yaakaar la bokk fii ci Kër Massar. Gasaan amoon na ko. Yooyu moom dama koo desee am information bi, leeratuma. Waaye ca Gasaan amoon na fa, loolu nag mënuma ci, waaye Assome Diatta ak Gallo Ba moom leer na. Vidéo yi sax ngi nii, maag Abdou Mbacke Ndaw, Abdou Mbacke Ndaw sortant, maire sortant. Éviter leen ko, ngeen laaj ko ci. Dañoo dugal liste boo xam ne respecté wuñ parrainage ba. Te teewul liste ba continué na. Ba waaj a gañe nekku maire. Kon loolu bu amee, bu xasee ba am benn yoon, li ma gëm mooy dañoo war a bàyyi Barth ñoom ñu continuer dem.
Waaw, dëgg la.
Voilà, ñoom Barth tamit nañu wax nit ñi dëgg rek. Te ñëw, bu fekkente ne affaire bi noonu la demee, ñu wax li ñu war a wax, ñu teg ko ci yoon, ñu jox leen seeni député, ñu dem.
D'accord.
Loolu moo gën.